Ki nga xamante ni moom ba léegi la mu fi bàyyi ma ngi fa tege, muy kon Maba Diakhou Ba dem Nioro, dem xool li nga xamante ni moom la fi bàyyi kon ci ab héritage.
Comme ni nga ko waxee rek Dieynaba, nañ dem seetaan élément bi daal di dellu si waat.
Fii mooy Tawakaltu. Tawakaltu liñ ci mën a xam bëri na, parce que fii moo nekk fii Njoogu Ba tànnoon pour dëkk fi. Njoogu Ba, papaay Maba Jaxu. Booba xam nga jaam ñi dafa am noonu ñu doon doxee nag ci seen côté borom, parce que Tawakaltu mel na ni jàmbu wàkkeerlu ci borom. Loolu moo tax am na ay bagages yoo xam ne ci jamono bi muy waaj a daanu lañ ko jël pour indiwaat ko ci kër gi.
Moom moo leen ko jox?
Waaw, moom moo ko santaane. Waaw, moom moo ko santaane.
Bagage yooyu anañu?
Mu ngi nii ak ñun.
Ok, moom nga téye?
Moom laa téye nii.
Mën nga ko def fii nii ñu xool.
Waaw, mën nañ ko génne. Am nañ ci ndigalal borom dëkk. Lii mooy mbaxana Maba bi. Lii la doon teg ci boppam.
Ah, dañu donc lii
dañ ko liggéeyaale. Lii dañ ko ñëw ci biir. Bokkoon na ci ay jumtukaayam. Lii moo nekkoon ci boppam. Ci la doon teg tañlaay bi. Moo waral boo gisee photo bi bëri mu am tañlaay boobu. Booba lii la jiitaloon ci boppam.
Waaw, mën naa ko téye.
Mën nga ko téye. Lii amoon na ndigal ci ne dëkk bu mu wàcc daaneel ko ci digg dëkk ba, bu taxawee tiim ko, dëkk boobu dina gent. Loolu gent mooy tas, parce que boobu ay yeneen façon nit ñoo fa nekkoon yu contrôle diine. Lii lenn la woon ci jumtukaay yi. Lii moo nekkoon ci baatam, na ko doon sol mooy lang nii.
Mais bant bi bant lan la? Wala
Waaw, bant bi nag moom parce que wuute da ci am. Wuute.
Wuute, waaw.
Waaw. En tout cas daal, bantum 200 at yu topp moom defe naa ne wax ca dana xaw a jafe ak jamono boobu ni àll bi bindee woon. Liñ ciy jëriñoo ba tey jii ñun mooy ku fi jaan matt buñ la ko solalee day wàcc.
Ah, ok, lii.
Waaw.
Kon mun nañu wax ne lii moom ngeen di fajee ku jaan màtt.
Voilà.
Mu mun a wàcc.
Waaw. Kaamil bi moom moo ko bind ci loxoom. Lii Maba moo ko bind.
Lii kayit la nii.
Waaw, kayit la.
Moom moo ko bind ci loxoom.
Moo ko bind ci loxoom, waaw.
Lan la ko bindee, feutre wala?
Daa la ko bindee, daa. Waaw, daa jamono boobu presque meenu garab la doon nekk.
Meenu garab.
Waaw, parce que yow ay daakaande lañ doon jël di ko togg. Moom dañ doon faral di bindee téere yi jamono boobu. Nee bi téere bi nag moom itam dafa am ay jaar-jaar yu yéeme.
Mais est-ce que Bessel, li nga xamante ni moom Maba Diakhou Ba bàyyi na ko fii, est-ce que duñ ko yóbbu musée civilisation noire tamit?
Waaw, mais xam nga Maba, comme ni ñu wax, nee nañu moom moo comme te génnewul àdduna fi nga xamante ne moom mooy Nioro. Donc mu ngi génnee àdduna feneen, mais moom dafa newoon bés bu génnee àdduna, loolu nga xamante ne moom mooy ay gàllaajam ak téere bi mu bind, nañ ko bàyyi ci village u papa, mooy village natalam, mooy dëkk bi nga xamante ne foofu la ñu nekkoon. Amoon nañu essayé woon jëloon ko yóbbu ko, mais xam nga nag borom xam-xam yi tout le temps seeni bagage boo koy jël dafay fekk nga tàggu wala ñoom ñu accepté ko. Mais yëf yi saa yi ñu demee ba yóbbu ko, da ngay gisaat yëf yi dafay daal di dellu si waat fi nga xamante ne foofu la joxe woon digal pour ñu bàyyi ko foofu. Moo tax ñoom ñoo koy conserver, ñoom ñoo koy dencal seen bopp. Moo tax nag boo demee nga fekk ko foofu. Waaye mu nekk loo xam ne Dieynaba dafa am solo trop, parce que ku wax Maba Diakhou, comme ni ma la waxee woon sànq, dafa nekkoon nit koo xam ne dafa xeex l'islam, taxaw woon l'islam, tuubloo tamit ñu bëri ñi nga xamante ne dañoo nekkoon ci yenn dëkk àll yi. Mais mu tamit nekk nit koo xam ne foo ko fekkoon da doon bind. Mais kaamil bi nga xamante ne nag bind na ko, nee nañ ci ay jafe-jafe la ko bind. Mu nekkoon période boo xam ne période bu metti la woon, parce que moment boobu ay feuilles comme ni ñuy def feuilles yi nii jël di bind dafa jafe woon. Des fois ci xob lañ doon jël bind, wala ñu dem ci benn garab yatt ko comme bii nii, dañ koy yatt ba mu oyof, ba mu mel ni feuille, ñu jël daal di koy jël bind ko denc ko. Bu ñu xoolee tamit am na ay gàllaaj, bu fekkee Maawo mun nañu indil image rek ñu xoolaale ko. Da ngay gis ay gàllaaj yoo xam ne ni benn gàllaaj bi bu mu doon takk nii ci baatam. Nee nañu Voilà, Maawo, bu fekkee mun nga ñu ko indil rek, benn gàllaaj boo xam ne moom la doon takk ci baatam, mu mel ni genre càkk.
Maawo ñu xool image yi.
Nee nañu benn jinne moo ko joxoon.
Waaw.
Waaw, moo ko fekkoon ci àll bi daal di ko koy jox. Mu nekkoon nag loo xam ne moo ko doon aar ci ay fetel, maanaam comme genre tul nga xamante ne ku ko jam wala ku ko bëgg a rey du mën a nekk. Mu nekkoon tamit mbaxane boo xam ne tout le temps Maba, mbaxane boobu moom ci photo yëpp gis nañ ne Maba da ko doon sol. Mais si biir mbaxane bi dafa am ay gàllaaj yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci biir mbaxane bi. Mbaxane bi tamit dafa jékki-jékki ñu jox ko ko ak gàllaaj yi ak yëpp ci biir.
Maanaam ay jinne ñoo ko jox.
Non, mbaxane bi xamuñu ku ko jox. Mbaxane bi moom waxuñu kan moo ko jox, mais collier bi mu doon takk, bant bi ak Waaw, ngàccoo.
mooy mu doon ngàccoo.
Gis nga mbaxane baa ngi nii, boo xoolee ay gal, ay téere, ay béjjén ñoom ñoo nekk si biir, mais am na ay téere yoo xam ne dañ ko xaatim ci alxuraan. Moom moo nekk si biir, ñu ñawee ko tamit li nga xamante ne moom mooy malikaan. Ñu jël mbaxane bu rouge bi daal di koy teg ci kawam. Moom moo nekk téere boobu nga xamante ne ñu ngi koy wone noonu. Boo xoolee nii si photo bi sax di nga gis collier bi. Collier boobu la ko jinne bi jëloon jox ko. Mu nekk loo xam ne tey ñoom da leen jëriñ. Parce que des fois
Desel am nga fidde ku la bàyyi nga dugal sa baaraam yi ci loolu.
Waaw, sol téye naa ko, sol naa ko. Te dañ ne jigéen du ko sol, mais bon, dañ ci doon barkeelu rek. Waaw, xam nga des fois jigéen bu fekkee tamit, xam nga ñun tout le temps dafay bari loo xam ne dafay am lu ñuy dal, du ñu nekk ak set, moo tax des fois ñu lay tere yenn yi, mais su fekkee nag set nga.
Mais est-ce que laaj nga leen ni loolu la?
Waaw, laaj naa leen après bi, xam nga en dehors caméra yi laaj naa leen loolu, ñu ne ma bu fekkee set nga mun nga ko jël ñaan ci sa soxla. Ñoom tamit nag dañ ciy barkeelu.
Màkk bi nga ci ñaanoon.
Ah waaw, mën naa am. Ma ne ko loolu yëpp mun na am. Ñoom dañ si daal di jël barkeelu. Wala tey boo gisee jigéen boo xam ne ni munul am doom, dañuy jël mbaxane bi ak kaamil bi jàng ko, am yuñ ko ci defaral ba yàlla may ko ci li nga xamante ne moom mooy doom. Bu fekkee tamit nag cakk bi la, ku jaan màtt ca dëkk ba, moom lañ lay fajee. Mu nekk loo xam ne moom amal na leen njëriñ, parce que loolu ñu ngi koy jëfandikoo ba léegi nii.
Mais oustaz, boo xoolee at yu téere bi daal di am te daanaka dara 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 liw ci. Dara changé wu ci, amul dara benn yàqu-yàqu bu ci am.
Waaw, alquran la, alquran la. Yàlla nee na maa ko wàcc, mais maa koy aaral sama bopp. Seydina Ousmane, alquran Ousmane bi nga xam ni mooy quatrième xalifa rasulullah. Seydina Ousmane, alquran ja mu bindoon ba tey alquran yaa ngi ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu 1000 at ak 400 lu toppal. Waaw, alquran jooju ba tey mi ngi fi. Maba nag moom bésal lii nga indi am na solo. Moo lay wan ne réew mi bi fi lislaam di dugg ceddo moo fi newoon. Bu nekkuloon nag ñii, kon nit ñëpp ceddo la ñuy doon. Waaw, ku ci mel ni maam Maba Jaxu Ba, ku ci maam Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu, nga xam ne ñoom seen génération moo jiitu génération ñoom Seydil Hadji Malick, ñoom Cheikhul Khadim, ñooñu. Mais ñoom ñu njëkk ña, taxaw gi ñu taxawaloon lislaam, waaye itam tuubal buur yi. Waaw, am na ci ay buur yoo xam ne ay ceddo la ñu woon.
Surtout moom.
Waaw, comme ku mel ni la Joor, ca Maba la demoon. Ca Maba la demoon, moo ñoom ñaar ànd nañu. Bari Maba Jaxu bari na lislaam bu yaatoo ci réew mi. Ba pare Maam Mor Anta Sali fekki woon na ko ca Ñooro. Loolu tax soxna Jaara dëkk ca Poroxaan. Waaw, loolu tax soxna Jaara génn àddina ca Poroxaan. Ma parce que daan jël ay attekat mu Maba. Boobu dafa taxawaloon l'islam. Waaw, indi l'islam, maanaam ku ñu tooñ am na ay xaadi yoo xam ne ñoo la war a atte. Waaw, ci wàllu l'islam. Boobu it Maba jëloon leen, jël ay borom yi xam-xam dajale leen. Maanaam Maba dafa liggéeyal l'islam ci réew mi. Waaw, taxawu l'islam, mais am na ñoo xam ne dañu taxawoon pour fay l'islam. Boo gisee ñu ni xeex na fii, xeex na fële, xeex na fële, mooy ñi taxawoon rek ne du fi sottee. Waaw, l'islam du sax ci réew mi, l'islam du fi amee. Moom itam mu am ci taxawaay bu jéggi dayo, macha Allah.
Mais tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di dond, surtout par rapport ak la mu yoroon, ñooñu aussi gàcce ngaalaama, parce que newoon na leen ne samay mbir bu mu génn Nioro, te respecté nañ ko. Juste pour dire que ne que nit tamit il faut nga am kilifa.
Il faut nga am kilifa. Xam nga yàlla nee na ku nekk ci sukuraat dénkaane mu dee, ñu changé dénkaane ya. Yàlla nee na su duma di am duma ka dee. Ka changé dénkaane ya kooku laay duma. Dégg nga, ku nekk ci sukuraat mu dénkaane mu dee, ñu changé dénkaane ya, yàlla nee na su duma di am duma ka dee. Ka changé dénkaane ya kooku laay duma. Fa man baddalahu baadama sami'ahu fa innama ithmuhu ala allazina yubaddiluuna inna allaha samiun alim. Waaw, yàlla inal naka yàlla samiun aji dégg la ki doon dénkaane, waaye alimun aji xam la moom yàlla ka changé dénkaane ya. Yàlla xam na ki doon dénkaane li mu wax, waaye yàlla it xam na ki changé dénkaane ya naka la ko changé. Waaw, moo tax nit tamit dafa am kilifa. Wala fay wax ni ku amul kilifa Yomb yomb jinne di sa kilifa.
Di sa kilifa.
Ku amul wéeruwaay.
Sama yaay yàgg naa
Waaw, ku amul wéeruwaay tamit Yomba ba max.
yomba bu max.
Waaw, ku amul wéeruwaay yomba ba max. Nit dafay am kilifa, nit dafay am wéeruwaay. Waaw, boo amee wéeruwaay dina am foo taxaw. Waaye boo amee kilifa, yaakaar naa ku la nar a songu sax dana xalaat sa kilifa googu.
En tout cas, c'est important. Merci Bessel ci li nga rek daal di indi. Mu nekk nag li nga xamante ni moom la fi Maba Diakhou Ba daal di bàyyi ci ay kon téere yu mu rek daal di bind, waaye aussi li nga xamante ni moom la doon ngàccoo bu muy dem kon ca xare. Ñi ngi koy rek daal di ñu ngi ciy daal di bàyyi xel. Di nuyu aussi waa Nioro ñi nga xamante ñu ngi ñuy rek daal di seetaan. Merci Bessel et encore félicitations.